Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte kontaan bu baax a baax a baax a baax seen ñi ànd ak sun site TN5 TV. Di leen xamante doo ñëwoon fii nii si élection yi Kër Serigne Niane di coytu élection yi nu mu demee, di xool ba xam élection yi ni mu tëddee normal na wala normal bu baax a baax. Di wax nag ngeen topp site bi, incha Allah rabbi. Kontaan nañ baax a baax a baax si abonné yi. Kon sama caméraman topp ma ñu xool élection yi nu mu demee.
Soxna Anta Sarr Basir, Touba Lansar.
Soxna Anta Sarr Basir, Touba Lansar, ñoo ngi am mbégte kontaan bu baax a baax. Soxna Anta Sarr, tey doo ñëwoon fii si élection yi doon ko coytu di xool nu mu demee. Soxna Anta Sarr, élection yi yow lan moo fi indi ak kan ngay wooteel?
Waaw, man instant bii nag en tant que responsable politique di soutenir docteur Ablaye Niane, moom laay samay nit di voteel. Ma ñëw pour superviser nit yi, teg leen ci yoon, incha Allah ñu wote ci jàmm ak salaam. Loolu rek moo ma fi indi tey.
Waaw, soxna Anta Sarr, say kàddu am na solo bu baax a baax a baax a baax. Soxna Anta Sarr, comme bi nga ñëwee léegi élection yi ni nga ko gisee, normal na, jaar na yoon wala jaarut yoon?
Waa, bi ñuy soog a ñëw nag xawoon na débordé, mais alhamdulilah réglé nañ ko, situation yi sécurité bi réglé nañ ko, macha Allah. Nit ñaa ngi voté normal parce que nit ñi seen gëm-gëm lañ am, ndax affaire vote dafa xaw a difficile. Nit ki mën na wax ak yow su àggee def, mais nit ñi fi ne ñoo jël seen i engagement instant bii ñu toll pour def liñ bëgg a def, te incha Allah yaakaar naa pour nit mën leen koo gàllankoor gëwuma ko.
Sëñ Mbacke Gueye laa tudd.
Sëñ Mbacke Gueye.
Waaw, maa leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di safoo ñëpp. Waaw, élection yi li ma gisagoon depuis suba ba léegi moom, wax dëgg Yàlla, bureau bi mooy bi nga xam ne foofu laa doon wootee, gisuma fa benn jalo jalo, te bi ma génnee tamit yeneen bureau yi gisuma fa benn jalo. Ni ma gisee ma koy doxee nii daal, xam naa ne mi ngi jaar yoon daal, dal na sama xel, te xam naa ne am naa yaakaar ci ne citoyen bu mu mën a doon su ngoonee bu résultat yi génnee, soit nga gagné ak nga ñàkk gagné yëpp, sa xol dana seet parce que mi ngi jaar yoon.
Waaw sëñ bi, est-ce que mën nañoo xam yow kan ngay wooteel yow?
Waaw, man personnellement candidat Benno Bokk Yaakaar laay wooteel.
Candidat Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, man damaa waraat fas yéene dàqaat mu daw. Fas yéene raw nag.
Jaajëf sëñ bi.
Waaw, li ma gisagun nii jaar na yoon. Am na ay waa PDS yu fi ñëwoon doon jéem a salteel ak ki nga xam ne mooy député bi nu ñu koy xeeti Cheikh Mbacké Bara Dolly, ñëw na fii doon jéem a salteel, waaye yaakaar naa loolu jàllul, di may ay junni ak i 5000, waaye yaakaar naa jëlewu fi lu ko neex. Kon li nu gisagun akus néew nii, yaakaar naa bu ñu bàyyee ni mu ngi jàll, ñu ngi sant bu baax. Wate nañ, ñu ngi wate si ak dal, ak dal mi ngi am. Mais gars yi PDS yi daal ni ñuy def moom d'accord ma si, mooy di encouragé, di jël ay maire di leen kar, di leen wax, di leen jéem a orienté na leen wooteel gubu mboq bi, defal ni defal ni, te loolu amu fi quoi. Loolu laa gis ñoom ñu koy def fii. Loolu moo andi woon coow lu rëy fii, ndax coow amoon na fi sànq te ñoom ñoo ko fi andi.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Loolu coow bi amee, police yi yan taxawee lañ si am ak yan nun si taxawee loolu?
Police yi def nañ volontaire, mais dañoo yeex. Avant coow di am, yaakaar naa war na noo mën a taxaw ba coow du am. Mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw ci kaw tëli yi di wax ak askan wi, ñu fexe ba dégg nga maam loolu du am. Bu ñu defoon la leen war, yaakaar naa loolu du am.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Est-ce que yow mën nañoo xam ne yow kan nga àndal ak kan ngay wooteel?
Waaw, man maa ngi ànd ak honorable Makhtar Diop, muy Benno Bokk Yaakaar, foofu laa nekk, waaye nag di fas yéene di dox si dëgg.
Waaw, élection bi actuellement au niveau des centres boulevard Kër Serigne Niane Diop moom fu mu toll nii fii matériel yëpp ñëw nañ, nit ñi ñëw nañ, ñu ngi voté en normal. Amuñ fi constaté fi benn problème. Actuellement yëpp baax na, mu ngi dox en normal, nit ñi ñu ngi ñëw bu baax a baax di voté. Fii moom amul benn problème bu ñu gisagum fii en tant que mandataire di Bokk Yaakaar, gisuma fi benn problème moom vraiment. Nit ñi ñu ngi ñoom di voté normal, bureau yëpp tijji nañ en l'heure.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Est-ce que policiers yi nekkuñu fi tamit di def naka su dul noonu loo xam te ne bokkut ak seen règlement ak yooyu noonu?
Waaw, non, seen liggéey lay nekk sax, ndax bu fekkente ne centre de bureau de vote moom dafa am ay bruit, normalement ñoom ñoo yore sécurité bi, dañu war a régler ko. Xam naa ci liggéey boobu lañ toll rek, mais amul actuellement benn problème amagul fi l'instant yi.
Maman, tur bi lañ, tur bi?
Seynabou Lo.
Ah, Seynabou Lo.
Pastef Touba.
Seynabou Pastef Touba. Seynabou Lo, dañoo ñëwoon fii nii. Gis woote bi, ñu doon laaj ba xam woote bi noo gisee, jaar na yoon wala jaarul yoon.
Waaw, wote bi moom fii moom macha Allah jaar na yoon. Wax dëgg Yàlla, lépp moom mi ngi jaar yoon, am nañ ci yaakaar bu baax. Fii kër Sëñ Ñaan moom yaakaar nañ ne Pastef mën na fee gañe, ndax ñëpp Pastef lañ bëgg, ñi fi nekk ñëpp Pastef lañ bëgg. Ñu ngi ñaan daal niñ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko eggalee ci alhamdulilah rabil alamina, muy victoire boo xam ne nii ñu ngi koy séntu ci coalition seen Yewwi Askan Wi, te sëñ Fallou Mbacké jiite ko ak président Ousmane Sonko.
Am nañ ci yaakaar bu baax ne fii moom ci kër Sëñ Ñaan moom baatare nañ ko amee.
Jaajëf yaay booy. Yaay booy, yow kan nga àndal?
Man sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Mbacke soxna Lo. Yewwi Askan Wi.
Sëñ Fallou Mbacke ma sëñ Mbacke soxna Lo. Yaay booy, da si am ñoo xam te ni day ñëw ñu leen jox 5000 francs di leen neexal, ak et puis ñoo xam te ni tamit day gis nit ki laay wooteel, yaa ma neex ñu woote ñoom. Est-ce que yow bokkoo si ñooñu?
Waaw, ñoom moom man bokkuma ci moom. Ñun fii moom normal rek la ñuy liggéey, bàyyi nit ki bu ñëwee laajte bureau ñu woon ko bureau, bàyyi ko ci sagoom mu dem voter ku ko neex. Ndax yaakaar naa ku nekk ci dëkk di def dëkk doo ne kenn kaay ma defal la nangam, danga koy bàyyi ci teeg bakkanam mu def li ko neex, ndax ñun moom fi ñu jëm dañ faa ñeme te xam nañ ne ñoo fi ne.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf, ñoo ngi am mbégte kontaan bu baax a baax.
Maa ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu, di leen ziar. Man Aji Ndiaye laa tudd, dëkk fi kër Sëñ Ñaan, di yaay Fallou Matar Diop, waaw.
Soxna Aji Fall, doo ñëwoon fii si kii bi dee laaj ba xam woote bi noo gisee, jaar na yoon wala jaarul yoon, ba xam amul ay ruube wala amul kii.
Waaw, wate jaar na yoon, jaar na yoon moom. Fii kenn mënu fee ruube, ndax xam ñëpp ngi taxaw. Fii kenn mënu fee ruube. Am na ñoo xam ne ñii nag ñu ngi fi doon ruube classe ak xaw ma Sonko lañ koy wax, xaw ma Ablaye Niang, ñoo ñu ngi fi doon ruube. Waaye fii moom mooy loolu, fii ku fi una du fi naanee ñeex. Fii nañ bàyyi rek ñëpp def seen choix.
Waaw yaay booy, kan nga àndal yow ak kan ngay wooteel?
Man ku may wootee, maa ngi si Macky Sall.
Ah.
Ren ba déwén maa ngi si Macky Sall. Ba géej gi fer mii Matar Diop.
Waaw, kon noonu la fa demee. Da si am ñoo xam te ne nag dinañ ñëw ñu jox leen 5000 francs wala 10 000 francs, neex leen ko ñu wootee, wala gis kii yaa ma neex rek woote ak moom. Est-ce que yow bokkoo si ñooñu?
Man kenn du ma jënd. Man kenn mënu maa jënd. Man kenn mënu maa jënd. Deretu gor laa yore. Te Matar Diop, xam nga lu tax ma kenn mënu maa jënd si moom? Ba mbënd mi amee moo taxawoon. Ban te tëjee frontière yi, que couvre-feu bi am, moo taxaw di dimbale askan wi, di ñu jox ceebam, di ñu jox diwlinam, di ñu jox suukaram, di ñu jox Nescafé am, di ñu jox spaghetti am, di ñu jox léppam. Kon nag moom lañ gisoon. Waaye tey 5000 francs man mënu maa jënd. Ndaxam fii Matar Diop moo fi nekk, te Matar Diop ku mu fi nekkal mii Macky Sall moo fi nekk président. Ñun moom la ñu gëm te moom la ñuy ànd ak, ndaxam ndaw la. Koo xam ne kii nag amagul 40 ans bëgg a yoreem réew, nañ ko jox réew mi ba xam mën na koo yore wala mun koo yore. Buñ ko joxee ñu xam ne fii moom macha Allah laf ca.
Waaw, jërëjëf yaay booy. Olof Ndiaye am na lu wax, nee na wéet gore wéetal gore. Kon yaay booy, mu la déggee sa kàddu xam ne am na solo bu baax a baax a baax a baax. Sëñ bi, dañoon laaj sa tur nan la?
Man maa ngi tudd Ousseynou Diop, ñu di ma wax nag Kara, moom mooy sama surnom, mais aussi moom la ma gaa yëpp di woowee.
Ousseynou Diop, ñoo laaj yow kañ nga ñëw fii ak ba nga ñëwee fii ba léegi élection yi noo ko gisee, jaar na yoon wala jaarul yoon?
Waaw, man ñëw naa fi depuis ce matin, mais tout déroule normal, lépp a ngi déroulé macha Allah normal. Certes nag am na ñoo xamante si ni ñëw nañ fi bëgg a ruube carte gi, mais loolu mënta ne, ndax fii dafa am sécurité ba mu doy, te aussi nit bu la dara taxee jug dalay jaral. Ñun nag élection yi def ñu jaral, donte nag Yàlla mooy may ndam, ñaan nañ suñ borom ndam, mais aussi dinañ def li ñu war, te dañoo ñëw taxaw sécuriser suñ bopp, di gisal suñ bopp aussi. Kon ku fi bëgg a def lu ñaaw dañ koy kiyanteeg yow.
Waaw, yow kan nga àndal?
Man Matar Diop laa àndal.
Matar Diop. Lan ngay conseillé ñi nga xam te ne dañ leen jënd jox leen 5000 francs ak 10 000 francs pour neex leen pour ñu woote la?
Loolu ñàkk ngor la, ndax ñàkk ngor mënta weesu. Par exemple yow nit, du ma la jox sax exemple, dama lay wax ce qui se passe réellement. Ñëpp gis nañ Ndaamaatu ak koñ yi, gox yi ni muy taawee nawet bi. Ki nga xam ne dafa jël 12 millions ñëw jënd ko ay moto pompe wàcc. Bi mu ñëwee su la ko neexoon mu jël ay gaayam fay leen dañu wàcc si terrain bi, mais moom aussi dafa wàccal boppam si terrain bi, di dugg si ndox mi, di ci xuus, di nekk ci ndox mi, di yéeyandoog ñun mbiskit, di naanandoog ñun ataaye. Kon xam nga ne kooku ku koy jëndee 5000 francs yaakaar naa doo gor. De aussi gis nañ fi bi fi couvre-feu amee, ceebu ngóor gi bi mu yegg si wutit aussi moom dafa jël xaalisam ànd ak nag ñi muy liggéeyal, mu ngi nii yaay Fall du ma bàyyi ma fenn, ànd ak ñi muy liggéeyal ñu dem jënd ceeb bu doy, diwlin, lépp, spaghetti, bàyyiwul dara, ñëw di ko distribuer, di ko tas. Kon xam nga ki lay defal loolu noonu, ki yor sareet di la yóbbaale, su amee oto du la bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sama tur moom Aliou Dioum la.
Aliou Dioum.
Waa dëkk Guy Mbind.
Aliou Dioum, ñoo laaj élection yi noo ko gisee, jaar na yoon wala jaarul yoon?
Waa élection yi moom ni ma ko gisee moom fii ci Touba moom, nga xamante ni di Matar Diop, di nga xamante ni ko conseil départemental lay xëccoo di Matar Diop, wax dëgg Yàlla ba mu gisee sama xel dal na lool ca jaar na yoon. Ca lañ ci doon tiit muy fitna wala xeex wala xuloo yëpp suñu borom teggil nañu ko. Ca dañuy rafet njort bu baax, ca dal xel bu baax rek, te xam ne ka am Yàllaa xam, ka ñàkk rek moo xam. Jaam bi nag mooy jëf, waaye Yàlla mooy sottal. Ndax instant bii moom li ci des mooy lépp leer na, ku nekk dellu sa kër te dem déglu ci, xam ne Yàlla rek moo fi des. Reewande mayewut dara ak wax ju bari fajut dara. Nit ki da ngay jëf mu gis, sabab lu teg ci loxo Yàlla. Ndax Olof Njaay dana ki ne ciy tool moo xam li ci nawet. Ndax bu heure mbay jotee da ngay gis baykat yi dañuy dem ji gerte gi lépp dem toog xaar Yàlla ba Yàlla ñëw.
Jërëjëf.
Kon nag bu ñu defee ba pare nañ dem toog xaar Yàlla rek, ku am Yàlla, ku ñàkk Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla ñun la leer na ñun waa kër Sëñ Baara lañ.
Te Matar
Jërëjëf, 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 si kàddu am na solo.
Waaw, am na solo trop, daa am lu mu ci yégal. Te Matar Diop, ñun ñi ñun ak moom démb lañ tey soog a dikk, te moom dafa siggil Guy Mbind, siggil ku taq ci Guy Mbind, ndax moom taalibi sëñ Baara la. Ñun daal ñoo ngi ñaan ci daraja Ahmadou Lamine Baara, fekk ñun ay lawbeem lañ te yàgg ak moom, ndam li yal na ko sunu borom jox te gën ci moom.
Amin, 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 amin.
Gën ci moom.
Amin, amin, amin. Ki boo ko déggee xam ne xol lay waxee.
Waaw, wóor na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeye Amy Ndiaye la, caatu APR. Waaw, pour l'instant moom li ñu gis nii jaar na yoon, te ñun tam wax dëgg Yàlla suñu xel day ndax liggéey nañ loo xam ni suñu candidat am nañ yaakaar ñun moom ndam li dañ koy jël incha Allah rabbi moom.
Incha Allah. Yow sa kàddu am na solo. Kan nga àndal yow?
Makhtar Diop.
Makhtar Diop.
Candidat bu baax bi.
Candidat baax bi.
APR.
Yow élection yi noo gisee, police yi ba nekkoon di def yoo xam te ni jul yoon la wala?
Non, élection yi wax dëgg Yàlla moom normal na, police yi defuñu lu yoon, ñu ngi kii nit ñi macha Allah daal, amugul benn violence moom, te ñaan Yàlla mu am ko, ñaan Yàlla tam am ko.
Ba amul benn maire boo xam ne dafay ñëwoon di ruubeeg yooyu noonu wala mu yàq ak affaire yi?
Non, gisaguñ ko wax dëgg Yàlla de moom, gisaguñ ko.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ok, merci.
Elzo 90.
Elzo 90. Elzo 90 dañoo ñëwoon fii si élection yi Kër Sëñ Ñaan. Gis élection yi ñu demee, mbooloo mi bëri macha Allah. Ñoon laaj ba xam élection yi jaar na yoon wala jaarut yoon.
Non, élection yi jaar na yoon, ndaxte nit ñi dañ koy gagné. Matar Diop ku nekk xam na ne dafa liggéeyal Touba lu bëree bëree bëri, surtout Ndaamaatu, ndaxte Ndaamaatu ku xam ku nekk xam na ne bi fa ndox mu bëri mi sonalee, moom moo lijjanti ay li tolloog 100 pompe, mu jël ko jox ko waa Ndaamaatu pour seen ndox mi génn fi. Matar Diop moo def loolu, te ñun rafet nañ njort ne bu soobee Yàlla sobee ko fekkoon dina jël lii nga xamante ni mooy conseil départemental.
Man la sëñ Khadim Diop, responsable politique APR Touba Guy Mbind ak Kër Sëñ Ñaan, di ànd ak honorable Makhtar Diop, le candidat de Benno Bokk Yaakaar de conseil départemental de Mbacké. Élection yi ñu ngi sant Yàlla bu baax, vraiment ci soo ba tey vraiment mi ngi déroulé normal wax dëgg Yàlla. Xëy na am na ay pëccëxoo ci amoon tuuti, mais vraiment instant yi loolu réglé nañ ko quoi. Mais ñi ngi sant Yàlla bu baax daal vraiment, ndax li ci des bëriwul te xam naa attroupement amagul daal. Mais nag comme ci élection la ñu nekk, lépp dañ koy waajal daal, dañ koy programmer. Te force de l'ordre yi vraiment ñi ngi fi, ñoom tamit ñi ngi def seen liggéey daal ni mu waree. En tout cas daal bu kenn ku ne yemee ci li nga war a yem vraiment, après ñu xool askan wi ñu àtte ba xam. Loolu lu may ñaawlu la, loolu jaay sa bopp la. Ab république kenn waru koo jaay. Nit ki moo ëpp xaalis, moo ëpp 10 000, moo ëpp 5 000, kenn waru laa mën a jënd ba nga jaay sa ngoon ndax ay 5 000 francs ndax 10 000 francs. Réew mi wala département bi kuñ koy dégg kuñ wóor lay doon, koo xam ne si nii buñ ko soxlaa gis ko, bu suñ bët xonqee ñu gis ko, fu ñu lu ñu naqari ci réew mi ñu dem ba këram wax ak moom. Te ñun loolu li ñu jàpp mooy benn mooy candidat bi nga xam ne si ni moom moo fi nekk muy honorable Makhtar Diop. Vraiment loolu moom ku yàgg ci social la, ku yàgg ci social la vraiment. Xaaru ba élection yi jot rek mu ñëw di vraiment di daw ci kaw nit ñi. Gis nañ fi sànq ku mel ne sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké bi mu ñëwee fi sànq ci suba génn ay xaalis di ko may nit ñi, di mel ne ku leen di jënd. Dama ko bëgg xamal ne ko nit ñi xiifuñu, population Touba xiifuñu. Li ñuy wate fu leer lañ koy teg, xam nañ kan la ñuy jox conseil départemental, mooy li leer. Mais en tant que kilifa diine nekk responsable politique ñëw fii di jënd ay nit wala ngay jël ay xaalis di ko sànni ci kaw mel ne ku bew, ñun sant nañ Yàlla bu baax nga xam ne loolu kenn dégguñu ci ñàkk fayda yooyu.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu am na solo.
Moustapha Diop la. Waaw, élection yi moom ci suba ba léegi ñoo ngi fi. Liñ fi jot a gis jaar na yoon. Amoon na ay quelques problèmes, mais loolu ay détails la, mënut a ñàkk ci politique quoi, mënut a ñàkk ci ay élection. Waaye instant bi daal ñi nga am yaakaar bu baax daal pour l'instant daal.
Waaw, sëñ bi, kan nga àndal yow?
Man maa ngi ànd ak Matar Diop laa àndal.
Matar Diop.
Waaw, Benno Bokk Yaakaar.
Mais loolu buumu jaam la, jaam la ñuy jënd rek, mais nit du béy, du xar, du nag bañ di ko jënd. Kenn ko sangoor ngay wee rek, kenn ko nekk koo liggéeyal ko sangoor ngay ànd ak sangoor. Mais kuy nangu ñu lay jënd ndax 10 000 francs, 5 000 francs, doo gor. Gor ni mu neexee, kenn ku nekk nga wétlu ko sa ngor moo gën. Am na ñoo xam dañuy lekk xaalis jaam dugg ci mbañ gàcce ma lañ bëgg, kenn du ko def, la leen neex la ñuy def. Kon nañ dem ci dignité rek, kenn ko dem ak sa ngor, xool ka la neex nga watal, ka la meer gañ. Man loolu laa xalaat na ma war a am.
Waaw. Ñooy laaj nan nga tudd, nan nga tudd?
Bintu Fall.
Bintu Fall. Bintu Fall, ñooy laaj élection yi tey noo gisee, jaar na yoon wala jaarut yoon, amoon na ay ruube wala amu ko?
Non, man moom gisuma ci benn ruube. Li ma gisul nag mooy jaar na yoon. Di sant Yàlla bu baax na tey ñaan Yàlla may ñu ndam li incha Allah.
Waaw, Bintu Fall, kan nga àndal ak kan nga yéene ndam li?
Matar Diop laa àndal te moom laa yéene ndam li.
Ba bokk ak ñi nga xam te ne dañ leen di xooy xaalis, jox leen xaalis ni leen kaay wooteel ma, wala nga xool Matar Diop neex na la ngay wooteeg moom, ak lan la moo tax ngay wooteel Matar Diop? Da nga ko xool xam ne mën na liggéeyal gox bi, wala moo tax nga ngay wooteel?
Man doomu aadama la, te doomu aadama kenn mënu koo jënd.
Ndax nit bu doon jaay, yaakaar naa Matar amul njëgam, waaye nag dañoo gis ne jeune la te nangu naa liggéey te mi ngi ñuy jàppale ci lu bari. Ndax lu mel ne inondation bi mu amee, dafa jëndoon 100 pompe indi ko ci Touba, jàppale ñu ko ci ndox bi ak leneen ak leneen ak leneen mu ñu ciy jàppale. Ñun nag ay xale lañ, ku ñu jàppale rek ñu jàppale ko. Matar jënduñu de, dañoo jàppale di liggéey, ñu gis ne am na jom, nangu naa liggéey, ñu ànd ak moom.
Cheikh Diop.
Cheikh Diop.
Élection yi waaw, déroulement élection yi moom fu mu toll nii amagul benn jafe-jafe fu mu toll nii. Fi ñu toll ba fii ñu toll nii daal amagul benn jafe-jafe. Man meilleur profil du département de Mbacké laa àndal, muy docteur Ablaye Niane.
Docteur Ablaye Niane nga àndal. Ñoo laaj docteur Ablaye Niane lan la moo tax nga ànd ak moom? Da nga ànd ak moom ngir pour mu liggéey wala da nga ànd ak moom ngir di la jox xaalis wala dara?
Man mii di wax ak yow, militant Taxawu Sénégal la bu Khalifa Ababacar Sall, bu nekk ma mu nekk parti boobu mu nekk membre Yewwi Askan Wi. Waaye bi ñu xoolee, dañoo taxaw xool les cinq candidats yi nekk si département bi, ñu xam ne moo fi gën profil, parce que c'est un agrégé en doctorat, c'est un professeur université, jaar impôt et domaine, prouvé fa, xam nga, ba xëy démissionné impôt et domaine, ubbi cabinet boppam, liggéey wàllu nekk expert fiscalité. Ba pare ñun su problème mooy ñun dëkk li koy doxal, li nga xam ne mooy doxal dëkk moom, si loolu agrégé mooy fiscalité ak recette. Dëkk loolu moo ko doxal. Dëkk bu dox rek si fiscalité dox ak recette. Te moom Yàlla da ko dem si loolu agrégé en doctorat. Xam nga kooku kon mënoo koo jël di ko yemale ak yeneen profil yi. Wax dëgg Yàlla am bu fekkee ne pour man damaa jàpp ne sax les adversaires di Ablaye Niane, damaa yaakaar ne bu fekkee intérêt département sax moo leen ñor, ñoom ñi ñëpp, muy Matar, muy ñoom ñëpp, ku si dugg si biir isoloir bi, bu fekkee intérêt département bi la, Ablaye Niane ngay woteel, parce que Ablaye Niane mooy intérêt département bi, parce que dëkk xam-xam moo koy doxal, comme xam-xam mënoo doxal dëkk. Te Ablaye Niane Yàlla dénk na ko dëkk, Yàlla dénk na ko xam-xam. Loolu moo tax ñu ànd ak moom rek, parce que mooy profil bi fi gën.
Jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Wax dëgg Yàlla, élection yi fii moom amuñu benn problème. Ñun moom honorable Matar Diop lañ àndal. Def nañ liñ war a def yëpp, def nañ ko. Lépp liñ war a def, def nañ ko. Ñu ngi xaar nag que le meilleur gagne, te ñun am nañ yaakaar bu wér a wér ne dinañ gagné. Liggéey nañ, dugg nañ ci terrain bi, waxtaan nañ suñu mbokk, def nañ li ñu war a def lépp daal. Li ci des daal, dañuy xaar 18 heures rek ñu jël ndam li. Ñun loolu laa gis, mooy li ma gis daal. Fii moom amul benn problème, xëy na ay malentendu tuuti moo fi am rek, te loolu géré nañ ko, wax dëgg Yàlla am. Géré nañ ko, force de l'ordre yi taxawee nañ ni ñu war a taxaw. Buñ gisee ñaari nit yu tase sax, dinañ ko tas. Gis nga, nit boo déparé sa kër, sa initiative bopp moo la war a départ, moom ci nga war a doxee, waaye waroo ñëw ay nit di la influencer. Yow nit ki da ngay xam li la war ci sa réew nga di ko def, mais kon yow xaalis ngay liggéeyal nit ki, da ngay xam ne lii laa war a def, ma def ko, mais jël ay ñi lay fay ay xaalis, loolu du kalaas sax, nekkul dignité. Man de rafetlu wu ma ko, du ma ko def, te man kenn mënu maa jënd, te as gor kenn du ko jënd. Xëy na nag ñoom lañ mën a jënd, waaye man kenn du ma jënd.
Kon sama gars yi ñoo gisandoo, ñëw nañ fi si élection yi doon ko ceetu, doon xool nu muy demee, mais yéen kon ñoo gisandoo, gis ngeen élection yi doon demee. Ñii ne nañ affaire yi jaar na yoon, ñii ne nañ amoon na ay roube, kenn ko daal ak la nga wax daal. Kon sama gars yi, kon ñoo gisandoo, kon ñoo joxaat beneen dig daje si TN5 TV.